Rab yi ndëpp di ma daaneel, mu bëgg ko lool, xër ci moom, tudde ko doom. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Dajeem ak Serigne Touba moo doon tey 20 fan ci weeru koor. Ci tënk bu gàtt, maam Cheikh Rafal àndiwut ak sëñ Touba ci àdduna, ndax wax na kenn ci mag ñi, am na ku ne ko ci mag ñi: ba may jébbalu ci sëñ Touba, maa ngi sama biiru nday mu ëmb ma. Am na ku ko wax ci mag ñi ni ko: ba may jébbalu ci sëñ Touba, ganeeguma àdduna, booba sama wéejur rek ma yore. Maam Cheikh Rafal ni ko: teel ngaa jébbalu lool, waaye maa la njëkk a jébbalu, ndax ba may jébbalu booba maam Adama xewagul, jurante amagul. Kon ànd bu yàgg la moom ak Seexul Xaddim. Mu wàcce ñépp nag, ni mu nu wàccee mooy mënunoo ñàkk sëñ Touba. Sëñ Touba la nu bëgg, moom la nu gëm. Te sëriñ Touba li mu togg ci war a defari nit, li mu togg ci war a liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, faaw mu am ku ñu koy wan naan ñu kii la, dina wan tam teggin yi ñuy ànde ak moom, ndax teggin dafa bokk ci islaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla wax na jullit yi bu leen ko jiitu: yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wa taqullaha inna laa samiun alim. Mooy bopp suratul xujuraat. Yàlla dellu na wax jullit yi bu leen yëkkati seen kaddu mu féete kaw baat kaddu yenant bi, ngeen wàcce seen kaddu bu ngeen toogee ci sama soppe bi. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum antum la tash'urun. Yàlla wax na jullit yi bu leen dugg ci néegu yanant bi lu dul mu invité leen ci ñam. Ñam bi tam bu ngeen lekkee gaaw leen génn, bu leen fa sos ay waxtaan. Damay bañ ngeen déranger ko, dafa bëri kersa, waaye bëgguma kenn kuy déranger Seyduna Muhammad. Yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabi ila an yuzana lakum bi taamin xayra nazirina inna walakin iza du'aytum fadxulu fa iza ta'imtum fantasiru wala mustaxnisina li hadisin inna zalikum kaana yuziya nabi fa yastahi minkum wala yastahi min al haqq. Te suratul Ahzab.
Yàlla bëgg yonent bi.
Laa tadxulu, bu leen dugg, buyuta nabi, ci néegi yanant bi, ila an yuzana, lu dul ñu digal leen ko. Digal ga tamit da nekk bi taamin, ci ñam wu ngeen di lekkandoog moom, waaye nag xayra naazirina inaahu, loo xam du ngeen xaar ndab la di xaar di fa jël temps, damay bañ ngeen lor ko. Teggin yooyu yëpp maam Cheikh Rafal daa ñëw liggéeyal ko sëñ Tuubaa. Bi mu waree gis rakkam la nekkal, Serigne Saliou Fall borom Daaru Xafuur. Wax naa fi keroog ni ku rëy wilaaya ngo, jinne sax da ko daan dimbali, daan faj ay jinne. Serigne Saliou Fall borom Daaru Xafuur moom la nekkal ci tool yi, am lu mel ni ñaxu salguuf, mu dégg communication ñax mi. Loolu nag ñi ko xamul la ko xamut, waaye nitu yàlla yi am na ñuy dégg communication jamaa daat yi. Ñax mi ni ko: sa waa ji Seex Ibra ka mu yaakaar di waayam ji sëñ Bamba woote na. Keroog la maam Seex Rafal nag teggi di wëri sëñ Tuubaa. Wër gi tam ni ñu koy nettalee demewul noonu. Da ngay dégg ñu naan la mu yéeg ci garab daanoog yooyu. Jëf du jëfu ko am xel, te maam Seex Rafal la ëppoon xel koo koy tëkkale, ndax tubaab yee ko bind wax ni il était très intelligent, il était fin d'esprit la ñu wax, fin d'esprit, et il maîtrisa parfaitement la langue arabe. Ñoo ko wax, dafa nekkoon zaki, ku yeewu la woon. Kon kooku du yéeg ci garab di daanu. Bi muy wër sëñ Tuubaa nag ba dem fu ñuy wax tey ba Dakar, mu fekk fa kilifa gu baax, sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Sill. Nekk na fa ab diir di wër sëñ bi ba Yàlla dogal sëriñ Tuubaa yónni ku ñuy wax sëñ Maxtar Touré. Mooy génn ñëw ba fekk maam Cheikh Rafal di defar menn mbaar. Cheikh Ibra xool ko ni: ah doom, jigéen bu wannee lor, bu ëmbee, bu la rombee da nga xam ni biir ba dara nga ca. Nitu yàlla tam bu naanee leeru yàlla ba màndi, day feeñ ci màndargaam, bu la rombee nga xàmmee.
La ilaha illallah.
Ah, daal ni kële may gis daa mel ni ki may wëri ji mu tere maa nelaw, fa moom la jóge, ndax leer gu toll nee gisuma ko fi ku dul ka ma war a jëm.
Barki sëñ
Daal ni cëpp ñëw ñaanloo sëriñ bi mu nekkaloon. Daal di ñëw ci sëñ Maxtaar Touré ni ko: nu may def ba gis ki la def nii muy Cheikh Ahmadou Bamba, ndax moom laa doon wër bu yàgg ba tey, ñu war a àggale ji yéene yanant bi ci lislaam. Mu ne ko: dañ maa yónni te dëppaguma, waaye demal ànd ak Cheikh Adama Gueye mi njëkk a jébbalu ci sëñ Touba ba dëkk Mbaabu. Mu dem ànd ak Cheikh Adama Gueye, nga xam ni kon ca 4 fan ya fekk na mu gisee ak moom, waaye 20 fan yi la agsi ci sëñ Touba. Cheikh Adama Gueye nag ni ko: bu may dem ci sëñ bi ñu ànd. Ba nu ñëwee, maam Cheikh Rafa ci ginnaaw la nekkoon. Cheikh Adama Gueye nuyoog sëriñ bi. Sëñ Touba yëg na joxoon bi moom bu yàgg di ko xaar. Moo ne ko: ndax àndoog benn ndonga? Mu ne ankay. Mu ne ko: na agsi.
Bi mu dellusi, bi mu ñëwee ba jàkkaarloog sëñ Touba, Cheikh Ibra ko wax lu ko kenn mësta wax. Xam nga lu doon? Damay wut ku àgg ci Yàlla, man maa àggale ci Yàlla. Lii rek a tax ma génn sama kër. Loolu it ku dem ci téere Minanul Baaxil Xadim da nga ko fekk.
C'est historique boobu, Ablaye.
Waaw.
Bés ni tey la woon.
Tey la woon.
Muy 20 fan ci koor gi.
Damay wut.
Dama bëggoon rek développement bi.
Non, dama koy tënk ci 3 minutes. Parce que bëgguma waxtaan dagg. Te doo comprendre, nit ñi duñu comprendre. Loolu rek lay tënk. Mu ni ko damay wut ci ko àgg ci Yàlla, man maa àggale ci Yàlla. Sëriñ bi ni ko Yàlla mi ngay bëgg a àgg, fa la ñu bëgg a àgg, moo nu bàyyi fii. Mu ni ko loolu de mën naa nekk, waaye maa topp leeru Yàlla sama borom, man Cheikh Ibra, wër ko fépp, mu tegtal ma sa kër. Ma ñëw ba dugg sa kër te gisuma fu mu génne kër gi. Soo ma joxoñee fi mu génn jaar fa, ma jaar foofa, Yàlla képp lay wut. Loolu di lu profond lu ko Cheikh Ibra wax. Sëriñ Touba wan ko lii tax am ngërëmam, muy liggéeyal ko. Cheikh Ibra nangu condition yi. Lii ma wax, sëñ Moussa Ka nan la ko binde? Dani mës nay xibaar ak jébbaloom, bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wi ab muriit di aw baraw pexe mariit, ba am ngërëm bari muriit, te dootu reeti tex texi. Mu daal di dem tay ba Dakar. Xanaa leer na li ma waxoon. Mu daal di dem tay ba Dakar, daal di seeti sëriñ tay ba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar. Cim njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi listaxaar, bët set mu xëy ba tisbaar, sëriñ Matar Touré fa jaar, leeram nga wan ko luy pexe. Matar Touré nga yori cuur, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor. Sëriñ ba yónni ko ca buur, Seex Ibra topp cay fexe. Mu gis fa Seex Aadama Géy, sànni mbiram daldi ca ngoy. Mu wan ko Bàmba mbër mu rëy, sëriñ ba naan ko foo fëxe. Mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ ba wan ko la fa moom. Mu xam ni gis na ka ko moom, mu daldi fop mbiram joxe. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub di béer la mbir mi wóor. Faal njaga yaaram yaa rëyi pexe. Mu sóobu far ba jiitu leen. Bàmba ni kii ëpp na leen, leeram gu réy gi wër na leen. Fu mu toll xol bay nux nuxi. Wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texee. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, lamp bi Cheikh Bamba Taal, leeral nga réew mi yaay kamaal, Yàlla na nga dollee bërëxe. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor, fekkoon na daara ja di sóor, moo njëkk a yalwaani di woor, ñu di ko ree di tex texi, yéen doo liggéey fanaanee root, gaayee xaran ba nan xuréet, ba luy ganaar ni korkoreet. Moo ko fa xewal daawul doxi, moo fa xewal nuyoo di raam, moo nu teree wuyooti naam. Fekkoon na ñuy jàng fa maam, moom muy muritu di fexe. Fekkoon na daara ja di riir, moo dindi àllarbaag di béer, lu Bàmba wax mu daal di bóor, lu mës a am daal di joxe. Moo fa xewal sëqal kawar, moo fa xewal soli sagar, moo fa xewal saxoo zikar, daawul bay di rux ruxi. Ba mu ñëwee Mbàkke Bawal, daf ne na waa kër ga bàyyi wal, naay soq di rooti di wal, boo léegi liggéey di ko joxe. Lu Bàmba wax mu daal di naaw. Fóore juree ja sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw, jàngil muritu di fexe. Ba mujj far mu jiitu ñépp, gëni mbokk gëni doom. Jaaraamaa jaaraamaa xaddim, yow wàcc nga wàccaaleeg texe. Daal ne ko yaa njëkk a jébbale sa xol. Fekkoon nga gaa yi xor-xoral, ña lay setal, ña lay ndëqal, yaa wane ngir mi, yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daawoo weranteekub sëriñ. Bàjjo bi yaa bëri njariñ, waane wi yàgg ngaa naxe. Am ngay ngërëm, am ngay dërëm, fop ngay dërëm jëndey ngërëm, booloo mës a am tàbbal këram, ay junni daal nga daan joxe. Kon nag dajeb Cheikh Ibra ak sëñ Touba tey jii la woon. Moo tax événement bu mag la. Li ci des ñu bàyyil ko sunu mbokk Baye Fall yi ba nu ñëw.
Balaa ñuy génn foofu, ma ñaan papa rek, papa Akassa nga bégal ñu rek ñaari ci Cheikh Ibra, ñu daal di doog a dugg nag ci Sëriñ Fallou, nga daal di bégal soppe yëpp.
Jaajëf moom.
Faal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf.
Jaaraama Seex Ibra Faal. Amadou Faal Seer Njaay. Biram jibi nga sangaay. Lamp ngeel Bamba Taal. Leen nga réew mi yaa Kamaal Faal. Jaaraama, jaaraama Seex Ibra Faal. Jaaraama Seex Ibra Faal. Lamp ngeel bi Bamba Taal. Leen nga réew mi yaa Kamaal Faal. Yàlla nga doole bërëx. Jaaraama ndey sey na bu Njaay. Lu soxna Jaara yar di jaay. Yaa ko namal waa Njara Njaay saw ngañu ran yaa te diggante Njukki Faal ak Gimatil. Dañ daa suloo ko fële buur. Yaa tungu jëbul sa teel Faal njëgg yaari pexe. Jaaraama Seex, jaaraama Seex Ibra Faal. Ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ne Na waa kër gi bàyyi wal na sokku tey rooti de wal booleek liggéey Faal di ko joxe. Cheikh Ibra Faal, jaaraama Cheikh Ibra Faal, lampu ngëneel bi Bamba taal, leer ngëreem yaa Kamal Faal, yàlla na nga doole barax. Jaaraama Cheikh, jaaraama Cheikh Ibra Faal, jaaraama, jaaraama Cheikh Ibra Faal, jaaraama, jaaraama Cheikh, jaaraama, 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 jaaraama Cheikh Ibra Faal. Amadou Fall Seer Njaay, Biram Jibi nga ca ngaay, bari naaru déggen Faal, maami Cheikh Modou Fall Fall. Jaaraama Cheikh, jaaraama Cheikh Ibra Fall, lamp ngeel bi Bamba taal, leer ngëreem yaa Kamal Fall, yàlla na nga doole barax. Cheikh Ibra Fall, Alaaji Fall Mbàkke xam na la, jumaa ji yow seere na la, lamp ngi nii tiim na ku ne sooraat bi na naan lamp Fall la ni saa baay Cheikh Ibra Fall la ngi nii. Sooraat bi na naan lamp Fall la ni saa baay Cheikh Ibra Fall ngi nii. Sooraat bi na naan lamp Fall la ni saa baay Cheikh Ibra Fall ngi nii. Wéyal ba ca kanam.